Laay waxal en tant que jigéen, waroo leen di d'accord di defar góor. Góor si boppam moo leen di war a defar.
Fii ci Sénégal.
Man sama bopp laay waxal. Man moom góor sama muy far muy jëkkër, defaluma la, joxuma la xaalis, lu leer laa leen wax. Bébé, damay direct bébé tamit.
Looy def?
Damay direct, maa gisoo direct bi.
Damaa soxla woon xaalis bi.
Xaalis du xaalis mu direct ba pare.
Eh, 25 000 laa soxla, damay génn. Yow naa ngi nii liggéeyuma te démb li nga ma joxoon jeex na.
Fii ci Sénégal.
Waaw, baax na, lii dama sama kii, dama sama pochette bi nga jël si 50 000, bàyyi naa
50 000.
Jigéen ñi.
Naa la fa bàyyi.
Jigéen ñi.
5 000, dégg
Waaw, baax na. 5 000 rek ngay bàyyi.
Nga.
Waa dema tey sama jëkkër ji. Kii maa ko bëgg rek.
Jigéen ñi. Ñun jigéen ñi.
Yéen laay waxal.
Dañoo lëj.
Fan laa yemoon sax?
Jigéen ñi.
Ma ne leen bu leen d'accord, bu leen d'accord di defar góor.
Ñun jigéen ñi. Jigéen ñi.